Sëñ bi neen alhamdulilahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëfati. Ñoo ngi ñaan tawféexal liggéey liggéey bi. Yéen ñi am tawféexi liggéey liggéey bi. Ak bokk yu baax yii ñu àndal fekk si leen. Ñu bokk taalibe sëñ bi rekk. Jublu gi di genn. Kon ak taalibe gi rekk fi nekk. Alhamdulilah, ñoo ko bokk. Kenn ku nekk ci nun. Ka mu defe ne moo ko jiitu ci taalibe. Na ko def ni boppam baa mu gënal ko boppam. Nu ànd ko nun ñëpp. Nun ñëpp nu bokk tawfeex ji. Nun ñëpp noo bokk tawfeex ji. Sunu borom la soob. Mu tànn nu boole noog sëriñ bi. Loolu tawfeex ju réy la. Nun ko gën a xam rek gën koo sàmm. Weesuwul nag sant sëriñ bi rek. Li jiitu ci niñ ko war a sante mooy nekkal ko ci li mu bëgg rek. Li mu bëggoon ñëpp xam ko. Te ñëpp xam ne ci doole rek la nekkoon. Mooy liggéey bu rëy bii mu liggéey ci xasaayid diggam ak boromam, diggam ak yonent bi. Kon tawfeex ju rëy jooju ñu am, waxtu wu ne dañ ko war di gën a xam, di ko gën di sàmm, di ko ci gën a nekkal rek. Mun nu koo sant sax, waaye nan góorgóorlu ci loolu. Ñu xam ne loolu moo gën a gaaw ci am ngërëmam. Am ngërëmam. Kon noonu rekk la. Jërë ngeen jëfati. Nii ngeen ko defee rekk la. Yitte ji nay jenn, jublu gi nay jenn. Li ci des lépp des ko war a bokk rek. Waaw, lu ci rot jarul geesu. Nañ def sëriñ bi rek muy sunu jublu, muy sunu yitte, te sax ci dàkk. Moo nuy defaral sunu lépp, sunu tey ak ëllëg, sunu biir ak sunu biti. Jërë ngeen jëf. Na ñëpp tàllal, na ñëpp tàllal te fas ci suñu xol moom mu yàgg fi loolu te wér, te li mu yéene ci li def ko ci toolu Sëñ Tuubaa mu am ci lu kawe njortam ak mbokkam yu tedd yi. Jërëjëf.